Dal leen ak jàmm Senbuzz M TV, mbokk internet ni suivre, ñu ngi leen wax ngeen dal jàmm ci chaîne bii nii. Ñu ñëw nag daal di leen tënkal kaddu yi président Ousmane Sonko yi nga xam ne nag doon na ko amal léegi nii. Moom président Ousmane Sonko, fi nga xam ne sax fa la njëkkee, muy wax que ne nag fële sa Ngor, jàppante yu métti métti ma nga fay am ak way takk der yi, ba sax que ne yëg nañ ne sax benn ndaw daal dina si ñàkk bakkanam. Ñu koy jaale di ñaan suñu Boroom yërëm ko, xaare ko àjjana. Mu nekk lu metti nag, moom président Ousmane Sonko muy mettit lu ne mel, di wax que ne sax que ne nag ki nga xam ne yërëmul askanam mënoo ko jëmale kanam. Mu nekk loo xam ne nag ma ngay am fële sa Ngor. Moom Ousmane Sonko, si ay kàddoom, muy wax que ne nag ba tey si li nga xam ne xewoon na démb, moom président Ousmane Sonko muy wax que ne nag dara maanaam yëngal lu ko si dara, maanaam li ñu wax que ne nag moom lañ ko àtte, yëngalu ko dara, tiitalu ko, teewu ko, maanaam moom mu war a dox li nga xam ne moom la war a dox, day continuer maanaam si fukki si 2024. Moom président Ousmane Sonko di wax ndaw ñi ñu gën a focus si 2024 te bàyyi yi nga xam ne nag da leen ni maanaam divertir ak yoo xam ne daal day tax ba nga nekk si loo xam ne daal dafa ngay fàtte li nga xam ne moo di focus bi nga xam ne moom da koy faral di wax. Mu nekk kàddu président Ousmane Sonko, mu wax ne li xew démb maanaam du lenn lu dul ay sambabo yoo xam ne daal dañoo dajaloo ngir doxal ndigalu kii di Macky Sall, mi nga xam ne Ousmane Sonko képp nag moo ko jaaxal ba tax mu ne faaw moom dina ko faagaagal. Moom président Ousmane Sonko, ay kàddu la muy wax ba tey li xew démb nekkul lenn rek lu dul Macky Sall li si jub, lim si jublu mooy dalal xelu attekat yi nga xam ne ñoo doon atte, di leen wax que ne nag li ma leen di sant man ngeen ko def te maanaam nag coow du jib daal. Waaye nag moom Ousmane Sonko ma ngay wax attekat yooyu, ma ngi leen di xamal que ne nag kii di président Macky Sall maanaam daf leen di nax képp. Ba tey moom président Ousmane Sonko mu ne li ma waxoon keroog dinaa ko waxaat: képp koo xam ne daal jóg nga si lu dul dëgg, jublu rek maanaam lor ñu ba faaw, maanaam fu ñu la mën a delloo li nga ñu def dinañu la ko def. Ba tey kàddu yi président Ousmane Sonko, muy wax que ne nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall, li mu jublu maanaam si dogal bi mooy rek maanaam càmbar sunu mën dëgër laay di jàkkaarloo ak moom. Moom président Ousmane Sonko mu ne li ma waxoon 2021 laay waxaat, mooy maa ngi woo ñëpp sik mbañ nu ko gën a tànge laa koy waxee. Maa ngi leen di woo waa Sénégal, yéen ñëpp ngeen jóg jàmmaarloo ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Kaddu yi kii di président Ousmane Sonko la. Président Ousmane Sonko si ay kàddoom yu mujj nag muy ñaax patriote yi ak ndaw yi nga xam ne ñoo nekk si réseaux sociaux yi, nga xam ne nag ñoo ko toppoo, mu leen di ñaax lool lool. Moom président Ousmane Sonko ñu gën a dal maanaam tamit te xam li nga xam ne ñu ngi koy bind si Facebook bi, comme ni mu ko waxee woon rek yu ni mel daal, maanaam ñu dal rek te gën a focus si li nga xam ne moo di 2024, te ñu moytu bu baax a baax a baax. Di leen wax que ne nag le 12 mai moom dafay dañuy waa M24 dañuy woote li nga xam ne nag moo di manifestation, mu si woo ñëpp. Woote boo xam ne moom président Ousmane Sonko woote na ko foofu daal la mujjee si discours bi nga xam ne doon na ko amal tey, moom président Ousmane Sonko.